Lancer ay pétition, lépp lu mouvement citoyen war a def, dinañ ko def.
Pétition contre lan ak contre kan?
Contre tous les scandales yi fi am en attendant.
Comme yan?
ASER. Port, eurobond bi.
Eurobond bi scandale.
Bu rëy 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 rëy.
Ban moo si am ngeen?
Abdou Mbaye bind na état du Sénégal ba tey amul réponse. Laaj na leen marché bi, maanaam marché eurobond bi, kan moo appel d'offre bi anam? Yow am nga sañ-sañu laaj ko. Amul appel d'offre, kenn gisu ko. JP Morgan lu ko ci dugal, commission yi ñaata la? Loolu yëpp moom laajte na ko, ba tey kenn tontuwu ko. Kon man nañ jàpp présumé scandale la, parce que marché boo amul transparence, présumé scandale la. Port, nee nañ cabinet bi doon audité port bi, xaritu Waly Diouf Bodiang moo ko moom. Conflit d'intérêt la wala lan la, wala entente directe la? Cheikh Tidiane Dièye, gis nga problème ONAS bi ni mu ne kur. Am na ku génn joxoñ baaraam tuuma Cheikh Tidiane Dièye.
Le ministre.
Waaw. Kon foofu leeral mën na fa am. ASER nag moom lu ne fàng la, kenn du ko jeex, ñëpp ci teg bët. D'ailleurs que ñu ngi ciy tudd Abbas sax 5 milliards. Loolu bu dul scandale, lan la? Ak ma engrais, marché engrais bi.
Engrais bi nii ñu génn nii si nawet bi nii.
Marché boobu Appel d'offre bi ba tey Kenn mënu koo gis.
Bu ñu doon séddale.
Appel d'offre dafa war am appel d'offre, n'est-ce pas? Mais lu tax ñoom seeni marché kenn du gis appel d'offre yi? Marché gré à gré la wala lan la? C'est-à-dire loolu collectif bu jug taxaw ne loolu dama koy xeex, mais sénégalais bu ci àndul bëggoo réew mi, parce que loolu ñëpp bëgg mu leer quand même. Bassirou Diomaye Faye mii sax bëgg na mu leer quand même. Loolu rek la.
Donc yéen ci forme bi ni ngeen ko xalaatee nekk na lu rafet, te itam réew dafa war a am ñuy xam te dañuy jàttu ni soccet di xool naka la ñuy yore réew mi pour transparence mën a am. Mais bu ñu duggee ci fond bi, gis nañ ne nag seen mouvement bi moom anti Pastef la ak anti Ousmane Sonko. D'ailleurs seen déclaration yi ngeen tenir keroog da koy wane. Lan ngay tontu ñooñu?
Non, anti Pastef, kon Pastef jubuñu, parce que mouvement bi anti ñi jubadi.
Non, parce que dañu jàpp ne da ngeen ñëw rek songu waa Pastef, Ousmane Sonko.
Dama ne Mouvement bi laa wax. Anti
Ñi fa jël parole ñëpp, kenn lajjiwul Ousmane Sonko, da ngeen a dal ci kawam bu baax a baax.
Dama ne
Et pourtant yéen bu fekkente ne da ngeen di jàttu ñi soccet, war ngeen mën a may gët aussi kujje gi ak opposition bi. Est-ce que du mouvement boo xam te ne da ngeen ko lancé nii jëmmal citoyenneté, mais ci biir politique lal ko?
Dama ne mouvement bi moom, pour bëggee dégg-dëgg, épargné wul kenn. Ci gàttal. Tënkal la ko, épargné wul kenn, ñëpp la yemale.
Léegi lan ngay tontu si ñu jàpp ne anti Ousmane Sonko ngeen, anti Pastef ngeen?
Waaw, parce que seen gis-gis la, dama koy nangu de.
Ñi jàpp ne da ngeen a mer rek ngemb pour songu Ousmane Sonko.
Seen gis-gis la, dama koy nangu de. Xam nga seen gis-gis la. Nangul naa leen.
Nga leen siy tontu lan?
Waaw, non, man seen gis-gis damaa nangu seen gis-gis, parce que ñoom amuma réponse bu ma leen di jox.
Léegi loo si leeral ci loolu?
Non, foofu du ñoom du ñoom laay leeral. Bu doon da nga ne seen ay sénégalais yu normal ñoo ko gis. Ñi ngi may wax ni Non.
Mais sénégalais yëpp sénégalais lañ.
Non, am na ñu normalul, am na ñoo xam ay mouton lañ tamit.
Abdou Nguer.
Yow tamit, bu dee les gens de Pastef des moutons, ñooñu doo tontu seen i wax.
Doo respecté gens de Pastef yi.
Da nga leen di bàyyi ñu meem rek.
Pastef am na ay imam, am na ay nit yoo xamante ne def nañu seen i preuve ci réew mi.
Non, mais Am na ci loo xam ne jikkoy mala la.
ay xaar.
Yow tamit, dañu waxante dëgg, mais am na yoo xam ne du jikkoy mala la. Nit ki mën nga nekk imam, mën nga nekk oustaz, teewul nga yor jikkoy mala. Mala du xalaat, du réfléchir.
Mais nit ki bu xasee jàng rek génn na ci diwaanu mala yi.
Nit ki mën nga jàng doo am xel. Xel wërsëg la nag, xel wërsëg la. Yàllaa koy wërsëgale ku ko neex. Nit dina jàng ba yëy kayitam, daje koo xam ne jàngul, mu ñëw kii ko dribblé ko dem yoonam.
Léegi man su ma la laajoon, Abdou Nguer, ne leen seen mouvement bi, est-ce que nekkul ne da ngeen di woote citoyenneté, mais boo leen demee ba ci biir politique moo ko lal?
Non, da nga may wax politique bi nan la ko lale.
Maanaam tey ngeen bëgg a def face ak gouvernement bu fi nekk, bëgg a ëllëg ñu mën leen a wéelu wóolu, dénk leen ay ndombal tànk.
Man gisuma lool, parce que man xam nga man sama combat ay dénkee ndomba tànk bu su ci bokk. Kon dama doon dem adhéré Pastef.
Non, pas ñu woole yow tabb la, mais ndombal tànk poste électif.
Non.
C'est-à-dire ñu ngi jëm ci ay élections locales et buñ ci paree 2029 élection présidentielle dafay ñëw. Est-ce que ne da ngeen a juddu en tant que citoyenneté, mais ci biir bëgg ngeen ko jiital ak mbirum politique? Parce que mouvement bu mel nii, bu ñuy fàttaliku seen njiit di Cheikh Yérim Seck tegoon na ko fii, su ma jumul ay année 2012 yooyu, te politique la ci bëggoon a def. Après ba mu ci amee li nga xam te ne moom moo ko ci daloon, mu arrêté waat ko, ba tey ñu sulliwaat boobu le mouvement. Est-ce que newul ci kaw da ngeen di woote citoyenneté, mais ci biir politique ngeen bëgg a def?
Non, man jàpp ma loolu te gisuma ko fa tamit, te heure bu ma ko fa gisee naa ne li politique la.
Lan nga fa gis?
Mu ay citoyen yu takku taxaw pour sàmm seen réew laa fa gis. Man daal loolu laa fa gis, ay citoyens yu jug takku ngir sàmm seen réew ak seen alalu réew. Parce que Pastef nag tooxi doona yii ñu fi nekkee, ñëpp ci teg seen bët de. Xanaa nga bañ koo wax rek, waaye lii ñu fi nekkee ak état de droit nii, réew mi kumba am ndey kumba amul ndey. Mais Mohamed, gis nga ko yow tamit, caaxaan baaxut.
Kan mooy président mouvement bi? Cheikh Yérim Seck?
Waaw, Cheikh Yérim Seck mooy président, moo jiite mouvement bi.
Yow, ban taxawaay nga fa am ci biir mouvement bi?
D'ailleurs que amaguma ci benn taxawaay, amaguma ci benn poste de responsabilité bu ma jël. Ndax man sax ay mouvement yi ñaare du ma ci faral di bëgg jël ay poste de responsabilité. Waaw, waaye nag ak bis bu ñu ma confier dara ne yow lañ ko dénk, boobaa dinaa ko gérer ni mu waree.
Am na ñu jàpp ne jamono yi da ngeen a xew, nit ñi dañ leen a jox bopp, dañ leen di déglu ci plateau yi aussi, am ngeen fa audience. Ñu bëri jàpp ne Cheikh Yérim Seck si la bëgg a profité pour use leen, utiliser leen.
Waaw, parce que dégg naa benn dof di ko wax, Sa Ndiogou, dinaa ko tontu après.
Sa Ndiogou lu mu wax?
Waaw, màggatum fenkat boobu di ko wax naan booy yi dañoo am audience.
Doo ko respecté, kilifa la nag.
Kii li mu wax ci man dinaa ko respecté. Ki tontooguma ko de, màggatum fenkat la laa la wax te tontooguma ko. Lii lancement la rek, dinaa ci ñëw. Dégg naa la mu wax bu baax. Moom bu dee wuti weccet ak wuti ku marali taat, moom moo koy def, te dinaa ñëw ci moom. Waaw, man moom lu waay di wax ci man nag ma tàggu de, parce que wax naa leen ko, man lii nit ñi jomb jombu ma dara. Ku am sañ-sañu daal toog affiché sama photo wax ci man, na nga am de matuk nag, am xolub ubbi déggul. Ndax ku déglu dégg.
Pourquoi bëggoo koo tontu léegi? Lan mooy?
Non, parce que heure bi taluma ko. Man su ma lay tontu dama koy waaj. Su ma lay tontu dama koy waaj ba jekk.
Est-ce que da nga amul loo ko wax rek peut-être?
Non, dama ko talagut.
Non, da nga amul loo ko wax parce que tontu dafa war a nekk lu spontané.
Xam naa da ngaa bëgg, man moom da ngaa bëgg ma saaga ko nii. loolu nga bëgg.
Non, waxuma Saaga ko parce que
Ah kon xam nga yow maa ngi commencé nga naan ma ndax doo ko respecté, yow yaa ngi may puusal.
Waaw, ne maanaam respecté bi mooy nga bañ a saaga.
Parce que man bu may wax ci moom mënu ma ko respecté.
Parce que man temps yi Dama gis benn modèle boo adopté te loolu nekkutoon ci yow ngeer wax dëgg Yàlla ak nit lu mu la bañ bañ xam na ne yow ci plateau say kàddu daan nga ko modéré.
Mooy lan?
Yow bi waa ji bi muy taxaw Dakar naan damaa diw ba niin bu ku ma jàpp damay rasu, man diw ba niin boobu sax si yow laa gënoon a gis, parce que daan nga teg kàddu yoo xamante ne peut-être nit du am lu mu la si jamee, mais léegi ngeer Non, waxuma da nga réew.
Damaa réew kon nga bëgg a wax. Ah.
Waxuma da nga réew, mais dama gis kàddu yi ngeer léegi bokkut ak kàddu yi ngeer ya ma xamoon.
Léegi loolu sama kàddu yi, loo ci jàngate, loo ci xam?
Mais comme yi ngay wax nii rek, di tifaare ci kaw plateau yi, di def kàddu yoo xamante ne dafa dépassé.
Kon sérieux nii damaa tifaare. Yow tamit Mohamed, waxal ma lu man tifaarewu ma, man dama lay wax dëgg gi. C'est-à-dire que Sa Ndiogou bu dee fenkat, dama naan la fenkat la, et puis fenkat la, li mu wax ay fen la. Loolu kay du saaga. Saagawu ma yaayam, saagawu ma baayam, te ku mérito ma saaga yaayam la ndax daf maa tooñ. Mais saagawu ma ndeyam, saagawu ma baayam, nee naa la fenkat la, màggatum fenkat la, jalgati xibaar la doon def, jalgati xibaar doxatul, daw na dugg Pastef, ndax Pastef moom booy fen ñu fay la.
Yow da nga koo xamee carte membre Pastef.
Waaye dimbali ma.
Yaa ngi koy tuumaal yow.
Programme am yépp Pastef la, di leen fenal guddeeg bëccëg. Comme ñambaas na ma ci nag, pareegul, kii ultimatum laa ko jëlal bu ma heure bi damay.
Est-ce que da nga amul loo ko waxal rek? Peut-être moom lim la jam noonu dëgg la, yow amoo tontu boo ci mën a apporter.
Man xam naa ne day fen, wax naa la day fen. Léegi yow après jël sa caméra nga dem laaj ko li nga waxal ñi foo ko teg.
Léegi sama
Te bu defee face ak man wax ko lu raw loolu laa koy wax, du ma yem ci day fen rek.
Daal temps yi wax ju ñaaw daal moom léegi yow.
Waaw, parce que jëf ju ñaaw wa tax jëf ju ñaaw moo tax wax ju ñaaw di am.
amatoo ci limite quoi, yow léegi yow
Am déet?
Mais est-ce que en tant que citoyenneté bi ngeen di woote, surtout seen mouvement, yow nga dem bokk ci gis sa bopp, noonu nga war a taxawee?
Ah.
Parce que da nga war a indi lu leer teg ko ci kaw table yi. Lu dëgër, wax ko ci yar ak teggin.
Léegi man Léegi man li ma wax lan moo ci yaradiku?
bañ a dépassé. Ñun de baaxawuñ Sénégal di wax mag la nga wax sànq.
Day fen.
Baaxawuñ di ko wax Sénégal.
Mag bu fenee nag, mag bu demee fenal xale bu ndaw, xale bu dina ko da ngay fen.
Ah déet, loolu baaxawuñ ko di ko gis Sénégal moom.
Léegi loolu Waa léegi dinaa la wax, dinaa la laaj ñaari baat. Diw day fen, bankal sa baaraam, ak fenal diw, ban moo gën a aay?
Ban moo gën a aay?
Maanaam tey man ma fenal la, nga ne ma da ngay fen, ak man mi la fenal, ban moo ciy bàkkaar?
Wax bi du foofu de, mooy fii baaxoowuñ xale di tiim mag di ko wax ne
Li may laaj laa bëgg nga wax ma ko de.
Man xawma bu ci gën a aay.
Xamoo ko, yaa naa féq. Yow xam nga ni fen a gën a aay ka wax ni da ngay fen.
Wallaahi xaw ma ko.
Nit fen nga ne ko da ngay fen, fen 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 la Yàlla gën a bañ de. Yow xanaa doo jullit kon? Xanaa jàngoo?
Mais man amu droit ne la xaw ma.
Non, xam nga.
Wala xam ngi par force la.
C'est-à-dire boo xamee ne xaw ma, dugg nga ci naafiqitisme nag. Mohamed, si désolé.
Wala léegi tontu sama laaj boobu, ñu jàpp ne Cheikh Yérim dafa teg mouvement bi pour use leen, utiliser leen, après bu amee lu mu bëgg.
Non, ñooñu les ennemis.
ñu bëri Jàpp ne yéen peut-être xalaatoo leen, da ngeen a tëb rek mu woo leen ci dara ngeen dugg ci.
Loolu les ennemis de Cheikh Yérim Seck la.
Mais est-ce que réellement noonu la demee?
Non, demeewul noonu Mohamed. Yow tamit xam nga ne man dama ko ñu utiliser, parce que man bu may dugg ci dara ngir am ci lu ma am. Mais am na feneen fu ma ko gën a yaakaare nag.
Pas yow nga wut si loo am, mais peut-être yéen ki ko créé moom mooy gagné ci yéen, loolu la nit ñi jàpp.
Non, leen yow loolu nga jàpp.
Bul ci dugal nit ñi tamit.
Non, man li may dégg laay ñëw laaj la pour nga indi ci tontu. Xam nga am na ñoom tamit ñu ngi koy wax, mënuñoo jot ci yow ba laaj la. Loolu laa lay laaj, Nguer, du man.
Non, da nga naan yow loolu nga jàpp, mais bul tuumaal nit ñi quand même.
Nguer, dafa mel ni loolu nag amoo ci benn tontu. Est-ce que tamit du dem du dëgg?
Non, parce que man dama xamal li ci sama bopp rek.
Est-ce que newul da nga jëg yow mii, parce que ni nga xaw a réticent ci mouvement bi, peut-être début bi da nga dugg ci loo xamutoon, nga reculer ak man ni ma la xamee, nga xalaat ne gaan bi dañuy cenc maayen, xaaral ma def profil ba.
Parce que yow ci saltel deru grand bi nga nekk. Xam man à la première, maanaam seen première réflexion fi mu juumee, man Cheikh Yérim sama fans la.
Yaa ko fan wala moo la fan?
Man ci boppam maa ko fan, xëy na nag moom faana ma, mais man ci boppam maa ko fan. Yaa ko topp plateau bi, ñaata yoon laa fi toog naan la Cheikh Yérim nee na, Cheikh Yérim nee na information.
Lu tax nga fan Cheikh Yérim Seck? Loo fan ci moom?
Non, parce non, parce que ay information moo neexut a weddi. Surtout nag xam nga juum day am, nit ki mën na ñëw juum.
Ah déet Nguer, bu fi defar nag da nga ne ay information neexut a weddi, loolu nga wax.
Waaw, parce que si wax naa la ko, neexut a weddi, neexut a weddi, parce que dossier ASER bi lim ci wax ba tey gis nga ku ko dindi.
Waa yamal foofu rek, joxe na fi ay xibaar yu bari yoo xamante ne nit teggi na ko tegee na le.
Dañoo xamante dëgg.
Ousmane Sonko dindi na ko, taxaw na félicité booy bi Dakar Arena.
Yow waxi Ousmane Sonko nga may wax, bu ma waxati waxi Ousmane Sonko de, bu ma waxati waxi Ousmane Sonko.
Ah déet, yow waxi Yérim nga may wax, nit mën na taxaw ne la yow waxi Yérim nga may wax.
Ousmane Sonko ba ma ko xamee ba tey musuma dégg mu wax lu am. Yow rek yaa ko dégg. Dossier ASER bi amul scandale. Lu tax ñu suspendre marché bi? Lu tax marché bi demul? Kan moo suspendre marché bi? Wala da ngeen yaakaar ne waa ARCOP ñoo ko suspendre? Du waa ARCOP. Demal remonter nga gëstu ban lettre la ARCOP jot ba suspendre marché bi. Actuellement Pastef am nañ sérieux problème ak benn ministre ci problème marché bi.
Ci gouvernement bi nii
Am nañ ci problème, waaw, am nañ ci problème ak benn ministre.
problème mu lan?
Ah, après non, loolu gëstu jël.
Non, yow yaa fi toog, yaa ñu waxal.
Ma ne marché bi laa wax, problème da cee am.
Sa internet yi lay déglu bëgg nañu xam ban problème la ak ban ministre la.
Pastef daal Pastef daal am nañ ci problème ak ab ministre moom ci problème marché bi, ndax ñi porté woon marché bi gàddu ko di lagar lagar ci plateau yi, la ñu bëggoon ministre bi def ko du ko def.
Ban ministre la?
Ah, foofu laa yem ne du ma ci sori.
Waa ñëwal ci li nga ne da nga fan Cheikh Yérim Seck, lu tax nga fan ko?
Non, ne wax naa la ko kay ba pare.
Wax nga ne wax nga ne wax nga ne ay xibaaram neexut a dindi, ñu ne ñu dem bay démonter xibaar yi mu fi teg te wérul, nga defaraat ko ne nit mën naa juum.
Ah, neexut a dindi.
Ak lan?
Man ne dama ne man daal wax naa la.
Nguer, yow kon yow da nga dugg ci mouvement bi, fan yi Cheikh Yérim Seck kese moo la ci dugal, mais pas yow pour lijjanti jafe-jafe sénégalais.
Léegi yow mën naa la laaj, mën naa la laajte mouvement bi rek la ñuy waxtaane wala?
Fii man maay laaj ngay tontu.
Parce que émission bi xam nga léegi mu jeex te internet yi li ñuy xaar wax nañ leen ko ba pare.
Waaw, mais defal naa man maay ma, mais li ma bëgg a xam, man li ma bëgg a xam dama la koy laaj nga tontu ma ko.
Li nga ma laaj yëpp tontu naa la. Yow yaay demat ci question laaj ak a laajaat.
Non, tontoo ko parce que am na si bëri da nga ko esquiver. Xam naa ne peut-être foofu nekkoo ci à l'aise, bu dee nekkoo ci à l'aise ñu tëj chapitre boobu dugg ci leneen.
Ban question? Ban bu ci mel ne ban? Bu ci mel ne ban? Bu ci mel ne ban? Boo laaj bu ma tontuwul, yow li fi laaj yëpp laa tontu.
Bëri na yu si bëri da nga ko esquiver, Nguer.
Wax ci benn kon yow war nga ko xam.
Xàmmeetuma la
Yow en tant que journaliste, su ma tëbee question war nga koo xam, nga delluwaat ci.
mais dama siy ñëwaat di si ñëwaat doo nangoo tontu.
Mooy ban? Léegi pour la dernière fois ñëwaat ci.
Mu si ñëwaatee di nga ci tontu.
Waaw.
Nguer, lan ngay tontu ñu jàpp ne Cheikh Yérim Seck dafa teg mouvement bi pour use leen?
Waaw, nee naa la ñooñu xar yi la ak bëy yi, ñooñu réflexionné wu.
Mais yow sa tontu laa wax, waxuma la ñooñu, yow sa tontu ci loolu.
Non, loolu rek laa ci mën a tontu.
Lan moo la dugal ci mouvement bi? Est-ce que newul Cheikh fan bi nga fan Cheikh Yérim Seck kese la, mais pas engagement citoyen bi ngay woote?
Yow ñaata yoon laa la wax mouvement bi li ko taxawal, loolu la ci tax a dugg. Yow kay yaa bëggut a dégg loolu.
Waxuma lu taxawal mouvement bi, waxuma lu taxawal mouvement bi. Yow laa la wax ak ñi jàpp ne peut-être grand bi da leen di use. Loolu awma ci man awma ci réponse bu ma satisfaire.
Yow li nga bëgg a dégg, li nga bëgg a dégg, waaw, yow nag man néew ma pour satisfaire la, man ñiy seetaan laay satisfaire. Yow da ngaa jaawale.
Te jàpp nga ne li nga tontu doy na leen.
No, xaaral, non, ñoom ñooy àtte loolu. Yow da ngaa jaawale ses cibles. Yow da ngaa yaakaar ne yow yaay population biy seetaan, te yow ab laajeur doomu nga. Ñee ñooy seetaaneur yi.
Maa leen di
Yow da ngaa xam ne yow yéen journaliste yi faaw ñu former waat sa genre yi, parce que yow waruma la satisfaire. Yow xam nga lan la ñu war a topp, nga laaj ma tontu, askan bi seetaan ñoom consommé.
Ok, man daal om say réponse daal awma dara lu ma ci war a xaar.
Non, yow amoo ci, maanaam amoo ci appréciation, amoo ci dëggal, amoo ci weddi.
Ok,
Xam nga lu tax? Daa am yow ñoo fi toogal.
non, dëggalu ma weddi ma, mais tontu bi am naa droit ne doy na ma wala doy ma, awma ci droit.
Non, yow maanaam xam nga yow li la war, yow ñi ci biti ñoom ñoo la war a concerné, mais pas yow.
Waaw, ñi ci biti comme naka man, mais ñoom laay laajal.
Maanaam ñiy seetaan. Xam nga tey buñ taaloon ma ak yow, xaaral, tey ji buñ taaloon man ak yow, nga xool sa portable gis zéro zéro vie, da ngay xam ne débat bi moom c'est pas intéressant.
Man dama jàpp ne man bu ma comprendre rek ñoom comprendre ruñ. Waaw,
Mais bi nga taalee sa portable minimum gis nga, non, gis man xooluma ko quand même, di gis nga ni ay nit ñi ngi toog seetaan, donte fukki nit, fukki nit yooyu nag da ngaa war a jàpp ne yow yaa leen fi toogal.
ñaata vie moo fi nekk? Waaw, moo tax nag man bu ma jàppee ne question bi ni nga
Mais léegi kon nag bu ma laajee pare, non, bu ma laajee pare nga ne affaire yi satisfaire ma, c'est-à-dire que man yow laa war a satisfaire, pas ñi nekk ci biti.
non, man dama jàpp ne bu dee question bi satisfaire na ma rek ñoom dina leen satisfaire. Bu dee man awma ci satisfaction rek ñoom amuñ ci satisfaction.
Non, pour lan? Yow tey boo xoolee ñiy seetaan 90 %, est-ce que ànd nañ ci li ngay posé nii?
Am naa droit jàpp loolu. Xaw ma si dara, xaw ma ñiy seetaan ndax ànd nañ seen de.
Waaw, jeex na nag. Moo tax bul jàpp ne bu leen satisfaire rek satisfaire na la, parce que yow li nga laaj, laaj nga mouvement bi, ma wax la mouvement fi mu déparé, li mu bëgg a def, c'est-à-dire que war nga xam ne loolu ma ci dugal quand même.
D'accord,
Xam nga boo la laajee man la mouvement bi nangam la, enquête nangam, dossier nangam, lii nangam, lii nangam, démocratie nangam, lii. Xam nga ne man en réalité loolu moo ma ci dugal. Léegi keneen lu mu ci dugal, da ngay bàyyi ba keneen kooku ñëw.
Man yow laay laaj ban tudd.
Waa léegi man xam nga man wax naa la li ma ci dugal. Léegi ngay dellu si ci laaj bi parce que li nga bëgg a dégg. Yow da ngaa bëgg a dégg man la non, Yérim dama koy topp, Yérim day bëgg a kii ci ñun pour ma yàq deru Yérim Seck. Loolu nga bëgg te loolu mënut a nekk, mon cher, wutal leneen yow tamit.
Yaa muy tuumaale.
Ah, loolu nga bëgg kay.
Xanaa question yi ñoo saf. Alors ñu ubbi beneen chapitre, ñu wax si li nga xamante ne moom moo soxal mbiru campagne électorale bi. Ñu gis violence yi nga xamante ne am na ci déclaration Abbas Fall ak seen digganteem ak Barthélémy Dias.